Doy na waar quand même. Alors mbiru Madiambal Diagne, saa yu ñu xëyee rek dégg ci lu bees. Démb ci boppam sax laa la bëggoon a interpeller ci cabinet d'avocat bi nga xam ne teg na ko, kenn ci fekk baax foofee ci diwaanu France di William Bourdon, boole ceeg ñi nga xam ne ñoo fekk baax fii ci Sénégal gi le, ku ci mel ni maître Amadou Sall, parce que xam nga ko, maître Boubacar Cissé, maître Dior Diagne, maître Ramatoulaye Ba, Pape Sène, Arona Bass, Ousmane Thiam, ba ci Demba Ciré Bathily. C'est vrai que moom dafa mujj sax dindi, ndax moom bokkul ci pôle d'avocat, moom dafay layool ki nga xam ne mooy doomu Madiambal Diagne. Naka nga gisee moom Madiambal Diagne mi nga xam ne génn réew mi, naam ni mu génnee réew mi sax mu ñëwaat na ci tey jile, waaye nii muy constituer li nga xam ne mooy sa défense, naka nga koy mën a jàngatee?
Waaw, balaa may jàngat loolu.
Oui.
Gis nga Alburaak. Xawma de, waaye Ousmane Sonko moom, Yàlla nga koy fayul.
Yàlla nga koy fayul.
Waaw.
Ci naka?
Lépp loo xam ne Madiambal bindoon na ko tuumaal ko ko rek, tey Madiambal mu ngi koy dund. Xoolal ba Ousmane Sonko demee Casamance.
Lu nekk wax na ko de.
Làqatu naag daa daw ak léegi moom tey dawam. Moom nekkul lu ñuy laam-laame. Gis nga ko de. Ba mu ko koy tuumaal démb. Te boobu Ousmane nga biir Ziguinchor. Njabootam gi wër ko. Muy wax lu nekk. Ma ngi ca rebelle yaag, ma nga fëleeg nangam sàngam. Daa daw ak mën naa dugg ci armoire baag suufuroon lal gaag lu nekk Madiambal wax na ko.
Wallaay dëgg la.
Waaye tey moom daw Madiambal moom du lu ñuy laam-laame. Lii topp na ko ba faw. Waaw. Da ngaa daw wëqeet.
Dem bàyyi fi sa njaboot gi.
Bàyyi fi sa njaboot, ñu jàpp sa jabar, jàpp sa doom. Nga daw. Maanaam dawam gi daw historique la quoi. Si daw gi daw la goo xam ne Yàlla da koo weer. Waaw, tey nga bëgg ko, nga bañ ko, nga ànd ak moom, xam nga ne daa daw.
Très bien.
Waaw, daa daw wëqit. Te loolu dina ko topp. Ëllëg ay doomam seen bàyyi dawoon lañ leen wax. Ay sëtam seen maama dawoon lañ leen di wax.
Wallaay dëgg la de.
Loolu woy wu ñaaw la. Yàlla ci yi mu fayul Sonko yi ci la bokk.
Yi da cee bokk.
Beneen bi. Juan Branco, xoolal bi ko ñoom Ousmane jëlee, xoolal Madiambal lim ci wax. Waxam ju réy ci moom waroon naa jomb di jël sax avocat bu xees. Waxuma la de, waxuma la sax ab tubaab wala akub naar, waaye lu avocat bu xees rek.
Oui.
Madiambal waru ko woon a jege.
Très bien.
Waaye tey moom it dem na jël Problème tubaabam daal di koy indi.
William.
Gis nga lam doon tuumaal la rek, lam doon xasee waa ji tey daanu na ci. Maanaam Ousmane boo xoolee, wallaay nit ku Yàlla may la. Waaw, Ousmane Sonko.
Mel ni kenn du ko tooñ de moom.
Ah, en tout cas de ñi ko tooñ yëpp Yàlla da leen di weer.
Oui.
Waaw, yiñ ko doon tuumaal yëpp tey.
Cheikh Yérim da caa bokkam. Ñi ko doon tooñ.
Waaw, bon, tey moom ba ci Madiambal rek lay moo xew ci la ñu nekk. Waaye daal de toute façon, ah, Madiambal mi doon wax Sonko daa daw. Léegi moom ak dawam moom kenn du ko laam-laamee.
Doy na waar kay.
Madiambal mi doon wax naan bàyyi fi avocat yu ñuul yi dem di jëli tubaab. Tey moom mu ngi ne la nee na dem na daa dem jëli ay tubaabam. Donc avocat am yi, boo gisee ni man ñi ma gis ne ay avocat am lañu, bi ma ci gisee ñenn ñi ci laa gën a am yaakaar ne du am ndam.
Ku ci mel ni maître Amadou Sall.
Waaw, ñooñu moom ñoom benn lañu. Ñooñu ñoom moom ñoom ñoo bokk mbuus, dégg nga, ak ndaw si Diagne.
Maître Dior Diagne.
Waaw, kooku it liñ ko tudd ci ay mbir bëri na.
Doy na waar de.
Waaw, moom defe naa, ah, damay ragal ne bésam dina ñëw moom it. Waaw, Dior.
Dior.
Damay ragal ne bésam mën naa ñëw parce que mbiri Sonko yi yu bëree bëri nit ñi daan nañ ko tudd ci ay mbir. Donc ñooñu nekk ay avocat am. Tey dossier yi ma dégg, bu ci rëccee ma xam ne mbër la de.
Dossier bi.
Waaw, dossier yii nii man sax waxuma xaalisu milliard, mais daw gi rek problème la. Daw gi rek, daw gi nga daw génn réew mi rek, loolu dossier boppam la.
Ba mandat d'arrêt am ci.
Waaw, loolu rek dossier boppam la. Kañ lay lijjanti loolu? Kañ lay lijjanti loolu?
Doy na waar.
Donc sëñ bi, kuy ragal ragalal Yàlla. Waaw.
Moo jar ragal.
Tooñ Tooñ du gàllaaj, tooñ du gàllaaj. Ittaqu zulma fa inna zulma zulumaat yowma alqiyaama. Loolu la yonent Yàlla Muhammad wax.
Na ngeen moytu tooñ, parce que tooñ ay lëndëm la keroog bés penc. Te balaa muy nekk lëndëmi bés penc, fii ngay dundee lëndëm lëndëm yi fii ci àddina. Xalaatul woon ne bés bi dina ñëw. Waaw, parce que dama jàpp ne lépp programme Yàlla la. Parce que bi muy daw di dem, jàpp naa ne xalaatul woon ne dinañ jàpp doomam ak jabaram. Situation bi gën a graaw. Léegi jàpp sa doom nga daw.
Nga daw.
Sa doom di daw. Mais loolu kenn mësu koo gis.
Doy na waar.
Loolu kum doyut gàcc, kañ ngay rusati ci àddina?
Koy rusati ci àddina.
Yow daw nga fi nga jaar ba daw, sa doom topp sa tànk, ñu jàpp ko. Loolu yëpp Yàllaa leen di weer rek. Dégg nga, gis nga képp koo xam ne da ngay sutura, da ngay xaawi sutura nit ñi, Yàlla dina xaawi sa sutura digg bëccëg. Yal nañu Yàlla musal di lu ñetti ayib nit, di jéem a xaawi sutura nit ñi. Loolu gis nga alburaak, loolu balu teng si la rek. Boo fi gëstu ay nit di xaawi seeni sutura, Yàlla dina xaawi sa sutura digg bëccëg, kenn du ci man dara. Defe naa daw yi mos a am ci Sénégal bëri na, waaye dawug Madiambal Diagne ni mu siiwee ak ni ñu ko médiatisé musul am.
Musul am.
Waaw, te moom daw dawam gi
Léegi naka ngay dawee ba pare génn après di expliquer yow ni nga génne fii? Loolu itam.
Waaw.
Parce que man moom ci boppam moom mooy toog di expliquer waat naka la def ba génn réew mi. Dafa mel ni dafa bëgg a jaxase ñi nga xam ne par exemple ñoom ñoo yor sécurité bi ak le ministre de l'Intérieur. Naam, ñaar jëlee nañ leen fa, waaye dafa mel ni am na ñeneen ñoo xam ne laxasu nañ ca quand même, ndax génnam bi dafa mel ni am nañu ko ci jàppale.
Waaw, léegi loolu moom. Ñoom dinañ ko lijjanti.
Dinañ ko lijjanti.
Waaw, képp ku ci laal ci génnug Madiambal gii, dawam gii ni nga participer si lu toll ni tarfatalaay ni, enquête yi dina ko wane.
Enquête dina ko wane.
Waaw, te su boobaa it gis nga daw. Dama jàpp ne keroog ba Doro Gueye defee pexeem ba génn, bu ñu defoon sanction yu métti, kon Madiambal du daw. Waaye nguur gi aussi dafa am jamono yoo xam ne daa bàyyi loxoom, daa nooyal ba mu ëpp. Waaye comme Madiambal mi moom am na ñu ci kii, ñooñu na yoon dal ci seen kaw ba ñëpp teg ci seen bët. Su ëllëgee keneen dootul complot, keneen du jàppale kuy daw, incha Allah. Waaw.
Doy na waar, mbir yaa ngi noonu, dafay wéy di gën di doy waar. Dafa am beneen koo xam ne itam dañ ko placé en garde à vue, di Pape Mahawa Diouf, bokk ci APR. Boobaak léegi ñoom ñi nga xam ne oui, tey sax def nañ conférence de presse, ñoom waa PDS foofee ci seen permanence bi nga xam ne moo nekk fii ci VDN bi. Waaye ñoom dañ koo jàppee prise d'otage.
Déedéet. Keroog bi ma déggee ci émission Papa Ngagne bi mu wax.
Mu wax ay kàddu.
Dama ne kii dañ koy jàpp. Kii moom xaw ma kan, mais waxam ji nii buñ ko yóbboo ci yoon jàpp ko. Waaw, moom moo jël ay tuuma teg ko ci. Xam nga Sénégal aussi nañu bàyyi nit bu waxee wax loo xam dugal boppam, ñu naan prisonnier politique. Déedéet, li mu wax mu ngeen a fàng, vidéo yaa ngi fi. Kenn lu ne fàng kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex de.
Waaw, kooku moom ku ne dañ nangam ne da ngay wax lu la neex. Waaw, bi mu waxee Papa Ngagne sax nee na ko yow lii ngay wax nangam, moom sax xam na li wax ëpp na.
Garaaw na de, waaw.
Li mu wax ëpp na.
Waaye loolu la ko wax.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw, parce que loolu ku ne ñëpp ko gisandoo. Lii moom bettul kenn. Bu ñu doon def junni conférence de presse xam nañ ne waa ji li wax daa ëpp.
Léegi lu tax ñoom ñu jàppee ne kii prise d'otage la?
Loolu affaire politicien la rek. Affaire politicien la rek, dañuy def politique rek, loolu la.
Dañuy def politique rek.
Waaw, politique rek la ñuy def. Mais ban otage ko kañ saay man de bettu ma, wax dëgg Yàlla. Bi ma déggee mu wax wax jooju.
Bettu la benn
Laa ne kii dinañ ko jàpp.
Cey. En tout cas mbir yaa ngi noonu, dafay gën di doy waar. Ñu ñëw ci mbiru